Maa ngi jéggalu ci kàddu yu ma jël, ndaxte xëy na Malick xol bee kii jóg moo jóg, mais ñun universitaires yi ak jàngalekat yi, lii ñun la war. Li nit ñuy xeex nii, ni ma ko waxee sëñ Babacar, biñ ma seetaanee Diine ak Jamono, may wax ci lii, loolu moo ma tax xamanteeg sëñ Babacar Mboup mu à travers imam Diop ak sëñ Adama. Ma ne leen li ngeen di def nii, ñun ñoo ko war a jiite, ndaxte yàqute gi jéggi na day wa. Te ñun ñi nga xam ne surtout ñun ñooy jàngalekat yi, jiite kuréelu jàngalekat, nga xam ni foofu lañ bëgg a jaar ci ndaw li. Kon ñun lii ñun ñoo ci war a jiitu. Li ñu war a leeral nag mooy bu ñu naxante suñu bopp, ñun Sénégal, guerre lañ déclaré Sénégal, déclaré ko diine islam, jaar ko ci tout tànk yi ak ndaw ñi. Te tout tànk yi ak ndaw ñi, ku leen wax tudd jàngalekat yi ak ñi ñuy jàngal. Ñuy leeral ni programme yi nga xam ne ñun ñu ngi koy dénoncé, man ku ma xam-xam ne bokk naa ci leader syndicaux yi xeex programme yi ñu dugal genre ca ministère éducation nationale, di dugal éducation sexuelle, tudde ko ay xeetu aar xale yi, alors que dañoo bëgg a yàq suñuy xale yu jigéen. Loolu mooy dëgg. Léegi nag am na ay programme yu ñuy def ca France, mën naa cee joxe benn leçon boobu, joxe naa ko ci télé yi ci ñi ko seetaan. Ñu tudde ko sperme et éjaculation ci tout tànk yu amagul 10 at, muy donc man yu ak daanu ci xale yoo xam xamuñu luy loolu. Loolu lañ ca jublu mooy yàq sunu askan. Moo tax ñun ñu war a jóg, ñun waa Sénégal. Léegi nag li ñuy wax mooy communauté mondiale LGBT, ñoom organisé wu nañ, am nañ ay moyens. Ñun nag lan lañ def ak lan mooy sunu plan d'action pour que ñu mën a taxaw fippu pour que loolu bañ a am suñum réew? Loolu mooy am. Mais su fekkee dañoo toog di ko dénoncer te defuñu benn jéego, teguñu benn stratégie, ñoom loolu ñu bëgg dina sotti ci sunum réew. Bu ñu fi nekk naan noo du fi mos a am, bu ñu taxawul dem comme nii ñu ko organiser nii, képp kuy kuréel, képp kuy sénégalais, dépassé na imam, dépassé na képp ku mën a doon, képp kuy sénégalais di jullit, war ngaa mën a taxaw ci lii pour que ni ñu bëggee yàq suñu askan du fi amee. Parce que barki Dembo Ndiaye, t-shirt boobu ñu sol, imam ya fa demoon, man dama koy dénoncer, duñ leen may doole. Loolu tax imam Dramé mii nga xam ne am na émission bu muy def ca 2STV, ca kookee di nuroog mbaam xuux, xas suñuy imam, xas suñuy kilifa diine, kooka waratu la bokk ak moom émission booba muy def ca 2STV, comme ni mu ko def. Parce que nag ñun réew mi, comme ni ñu koy waxee, foofu laay tëje, réew mi mënuñoo naxante. Wally Seck loolu mu def, dañuy proposer télévision yi nañ ko boycotté, élèves Sénégal dañ ko boycotté, xale yi tout tànk yi bu organiser grand théâtre bu ñu dem na ko ñëpp boycotté, won ko ni réew mi du ñu nangu kenn di fi nekk di fésal ngóor jigéen ci sunum réew. Loolu rek laa bëggoon a yokk, di sant ñëpp, di leen gërëm.